Ñaat na ngën gi muxsinaat, ma way sangu kuy moominaat. Gën nga te kenn du la gënaat, Jaaratulaayil Maaliki.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, Mafaatihul Bichri TV tey ñu ngi fii di dalal suñu sëriñ, suñu kilifa, Sëriñ Cheikh Fatma Mbacké Ibnu Sëriñ Moustapha Bassirou. Sëriñ Cheikh, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar la, la dalal, di la jox sa wàccuwaay. Ñu fas yéene rek seq ak yow ay waxtaan ci li nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy màggalu Poroxaan. Ku nekk xam ne ni fan yi ñu jëm ci la ñuy fas yéene amal màggal gi, maanaam le 2 mars bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Ñu bëgg a ñëw nag ci programme mu liggéey boobu nga xam ne lii di fondation Mame Diarra moo yor lépp lu jëm ci màggalu Poroxaan, da nga yor cellule communication boobu. Sëriñ bi, ñu bëggoon a dikk ak yow rek ci maanaam màggal googu, mu am pàcc bu am solo muy forum bi nga xam ne dañ ko fas yéene amal te fas yéene ko tàmbali ci le 1er mars, ginnaaw bu ñu nee suba la màggal gi, ak ci bésu màggal gi ñu fas yéene amal forum boobu. Bala ñoo dugg gën a sori ci waxtaan wi rek, ñu bëggoon la jox kàddu gi nga dikkal ñu ci organisation forum boobu nga xam ne moom lañ fas yéene amal ci màggalu Porokhane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay nuyu, sëñ Modou, di nuyu bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy topp ci Al Bichri TV, Mafatihul Bichri TV, di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal ngir ñu waxtaane xew-xew bu am solo, muy màggalu Poroxaan, di màggalu Soxna Jaara Buso. Màggal gi nag, sama mag, sama kilifa, Serigne Bassirou Mbacke Poroxaan mooy yore organisation bi. Moom la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha teg ci loxoom, te naka jekk moo ko daan taxawee. Ñun nag, li nga xam ne moom la ñu ci dénk moo di forum Maam Jaara bi nga xam ne moom la ñu fas yéene organiser ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ci xalaat ak initiative bu rakkam Cheikh Serigne Ishaqa Bassirou Mbacké. Cellule communication wu fondation bi, muy fondation Maam Jaara Bousso, sëñ Isaaxa moo sàkkoo taxawal ko, dénk nu ko, ñu ànd ko ay bokki taalibe ñoo xam ne seen xam-xam ak seen xereñ màcc na ci wàllu communication. Cellule boobu nag, li ko tax a jóg, bala maa ñëw ci xew-xew bi ni ma ko laaje, cellule boobu li ko tax a jóg moo di fésal, di leeral bokki jullit yi, bokki taalibe yi, liggéeyu fondation Maam Jaara Bousso. Kon ci 2015 lañ ko taxawaloon, boobaak léegi ñu ngi ciy liggéey. 2015 boobu ci boppam, màggalu Poroxaan 2015, taxawal nañ ci benn exposition boo xam ne dañ ci doon fésal liggéeyu daaray Maam Jaara ak ay waxtaan ak i conférence yu jëm ci Maam Jaara ci boppam. 2016 it taxawal nañ exposition bu mel noonu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha daaw moo ko ubbi, muy ubbi gu am solo, ndax ñëw na ca exposition bi, seet ko, saytu ko nu mu demee, toog waxtaan nag mbooloo ma fa nekkoon ci lu mat 30 minute, ànd ko. Te ba muy ñëw di ko ubbi si, mi ngi ànd ak njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo ñëwoon dal ca kër Maam Jaara ga, seen kër. Cheikh Mouhamadul Mountakha ñoom la àndaloon, muy Serigne Bassirou moom Serigne Fallou, Serigne Bassirou moom Serigne Mourtada, Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadar, Sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou, sëñ Bassirou moom Serigne Saliou. Ñoom ñëpp ñoo àndoon ak Serigne Ishaqa fekk ci Serigne Mountakha bi muy ubbi ci exposition daaw bi. Ren nag Serigne Ishaqa Bachir dafa ne nañ ko def forum, maanaam loo xam ne day gën a yaatu, day gën a mag, day gën a fees ci ay xew-xew. Kon loolu moo waral kon ren ñu def ko forum, te fas yéene ko tàmbali Le 1er mars muy àllarba ba le 2 mars di alxames di bisu màggal gi, ci la forum bi war a am, di amee ci buntu kër Serigne Moustapha Bassirou, jàkkaarloo ak xabru Soxna Jaara Buso. Nga xam ne ku ñëw màggal si da nga gis stand bu mag boo xam ne dinañ ko def mu jàkkaarloo ak xabru bi, te forum bi war fa amee. Loolu daal ci tënk mooy forum bi. Xëy na dinañ dellusiwaat ci gën a leeral lan lañ ci fas yéene def, incha allah.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi nga xam ne andi nga ko ci li nga xam ne mooy forum bi ñuy amal. Comme ni mu ko waxee, ñu fas yéene ko tàmbali ci le 1er mars, di ko amal ci penc mi nga xam ne mi ngi jàkkaarloog barabu soxna si féete ci buntu kër sëriñ Moustapha Bassirou. Waaye ba léegi ci programme bi, gis nañ ni programme bu yaatu la, ndax gis nañ ci ay waxtaan, ay conférence ak ay panel yoo xam ne boroomi xam-xam ñoo ko seq diirub 2 fan. Même am na ci boo xam ne buñ demee ba ca jeexintal ba, activité en continu, ñu gis ci yeneen activité yoo xam ne amal nañ ko ci biir. Ñu bëggoon rek sëriñ bi nga dikkal ñu ci yaatal, maanaam 2 fan yooyu, ana nan ngeen di liggéeyee ci biir forum bi.
Jërëjëf. 2 fan yooyu, xëy na duñ mën a dugg ci xew-xew yañ fa fas yéene def yépp, waaye lu ca bari dinañ ko mën a biral. Daanaka dañ ko xàjjale ci ay pàcc. Pàcc mu njëkk bi mooy ay panel dana fa am. Panel nag moo di ne dañuy woo ay boroomi xam-xam lu mat juróom ci ñoom, ñu toog séq jataay ci benn thème. Ci àllarba ji dana fa am panel boo xam ne ci bëccëg lay tàmbali, muy booru 11h, ma war a toll ci 2 waxtu yoo xam ne ay boroomi xam-xam danañ débattre, weccante xalaat ci temub daaray Maam Jaara, défi et perspective. Daaray Maam Jaara, succès, défi et perspective. Maay moo di danañ waxtaane daara ji daal, ginnaaw am na lu ëpp 10 at fi mu ne, daara ji yan succès la am, yan résultat yu am solo, daara ji itam yan jéego la war a def jëm ci sun kanam, ndax am na jafe-jafe. Danañ waxtaane itam perspective bu daara ji, nan la ñuy def ba yàq li liggéey bi, nan la ñuy def ba ñi bëgg a dugg ci daara ji mën a dugg ci daara ji, ndax bari na ci liste d'attente Maam Jaara yi bindu ngir bëgg a dugg ci daara ji te mënaguñoo dugg, ndax tuuti tuuti la ñuy jël, ndax loolu la kàttan gi àttan fi mu ne, kàttanu fondation bi. Waaye panel boobu danañ waxtaane yan pexe lañu war a mën a def ba yokk capacité d'accueil yu daara ji. Kon loolu mooy panelu àllarba ji. Dana am beneen panel ci alxames ji boo xam ne moom it ci même waxtu, ci 11h, mi ngi jëm ci la solution par Maam Jaara, mooy sujet bi, maanaam Maam Jaara nan la nekkee caabi ci faj, nan la nekkee saafara ci faj jàngoro yi jikko yi nga xam ne suñ réew mi ñu ngi koy jànkonteel, li ñu tubaab yi wax dégradation des valeurs, la crise des valeurs, maanaam jikko yu yàqu yi way jur yeeg ñëpp di ko jàmbat ci réew mi. Suñ jàngatee dundug Maam Jaara, loolu nan lañ ci mën a tibbee ay solution, ay saafara ba mën a faj jikko yooyu. Nga xam ne loolu day dem ba dikkaat ci dellusiwaat ci daara ji, nan la daara ji itam nekke solution ci tibb gi ñuy tibb ci jikko yu Maam Jaara di ko def ci xale yi jigéen yi ñu tudde Maam Jaara, di leen jàngal alxuraan. Suñ génnee foofu ba tasaaroo ci réew mi, loolu lépp nan la mën a doone saafara ci crise des valeurs yi nga xam ne ak jikko yu yàqu yi nga xam ne ñëpp a ngi koy jàmbat. Kon loolu mooy ñaari panel yi nga xam ne ay borom xam-xam danañ ko seq, te ñenn ñi ca daara ja la ñuy jóge, nga xam ne ba daara ji ubbee ba léegi ñu ngi koy dund, ku mel ne soxna Maam Awa Dem ak ñu mel ni ñoom danañ bokk ci panel yooyu nga xam ne ba daara ji ubbee ba léegi ñi ngi koy dund, xam nañ succès yi, xam nañ problème yi, xam nañ jafe-jafe yi. Su ko defee dana am itam, loolu mooy ñaari panel yi. Dana am itam ay conférence, dana am lu mat ñeenti conférence ci 2 fan yi. Àllarba ji dana am conférence ci tàkkusaan boo xam ne dafay jëm ci Cheikh Mouhamadul Bachir, dundam ak jëfam ak ni nga xamante ne noonu la Serigne Touba dénke woon Poroxaan, Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Bachir di ko saytu, di saytu xabru ba, di saytu dëkk ba, ba taxawal màggalu Poroxaan gi. Évolution boobu dëkk ba am, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir, jaar ci Serigne Moustapha Bachir, liggéeyam fa def, ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy wéyal liggéey yooyu di ko dundal. Conférence boobu Cheikh Sidi Mokhtar Ka moo ko fas yéene def ci modération sëñ Abo Bassirou Mor. Danañ dellusiwaat ci yooyu yëpp. Te ca jataay boobu itam danañ fa gën a leeral histoire Poroxaan ci boppam, ndax histoire Poroxaan, ni ngeen ko xamee, dafa lënkaloo ak njabootu Serigne Bassirou. Kon daal jataay boobu moom ci àllarba ji ci tàkkusaan si loolu lay foofu lay jëm. Ca guddi ga itam dana am jataay bu am solo boo xam ne Serigne Mamor xam sa diine mooy def conférence bi ci modération Serigne Ablaye Diakhoumpa, jëm ci temub def sa alal ci yoonu Yàlla, nan la amee njariñ, njariñ li def sa alal ci yoonu Yàlla am. Loolu dana ci dikk ci lu leer, muy sëñ Mamor xam sa diine. Su ko defee jataay boobu itam Serigne Isxaaqa dana ci njukkal lenn ci daayira Maam Jaara yi ak fédération daayira Maam Jaara yi, ndax ni ngeen ko xamee, fondation bi li ko ŋànk mooy daayira yi ak fédération Maam Jaara yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Danañ ci tànn ren lenn ci ñoom, jox leen ay njukkal, njukkal yu symbolique la lay doon ngir jaajëfal leen. Waaye ci jaajëfal googu da sëñ bi da ci jaajëfal laale daayira Maam Jaara yëpp. Xëy na ñenn lañ ciy tànn, su déwénee ñu tànn ñeneen, waaye li ci am solo rek mooy ak jaajëfal la daal, ak gis ne liggéey bi daayira Maam Jaara yi def lu ama am solo la, daanaka lu taxaw loolu ko taxawal, moo tax ñu bëgg leen a njukkal. Ca alxames ji itam, muy le 2 mars, dana am ñaari conférence yu mag. Ci tàkkusaan si dana am conférence ci wàllu yar ak jàngale ci lislaam, ban wàccuwaay la ci am. Soxna maam Aw Bousso moo koy def ci modération soxna May Jenn. Moom it muy conférence bu am solo boo xam ne ay soxna ñoo koy taxawee, ndax liñ ci jublu itam moo di ginnaaw Maam Jaara la ñuy liggéeyal, faw itam ñu fësal soxna yu am xam-xam mën a ñëw wax ci thème yu mel noonu, thème yu am solo noonu, muy yar ak jàngale ci lislaam. Ca guddi ga itam dana am conférence ci bennoob taalibe yi ci yoon wi. Sëñ Ahmadou Mbacke bu Daaru Muxti moo ko war a def ci modération sëñ Muntaxam sëñ Fàllu Basiru. Moom it muy jataay bu am solo ca guddig màggal gi alxames. Conférence guddi yi 22h lay tàmbali, conférence bëccëg yi tàkkusaan. Kon loolu mooy conférence yi. Su weesoo panel yi ak conférence yi, dana am itam ay film, ndax danañ fa am écran yu mag ci biir forum bi, muy stand bi, ak ci biti jàkkaarloo xabru bi, nit ñëpp mën ko seetaan. Muy doon ay film yu am solo ci Poroxaan, histoire Poroxaan ci boppam, ci Cheikh Mouhamadul Bachir, ay film ci daara ji ci boppam, daara Maam Jaara, ak ay film ci daara Maam Jaara yi jànge ca daara ji ba mokkal, ñu toppaat leen xool ba xam lan la ñuy def fi mu ne. Am na film bu am solo bu ñu ci def boo xam ne ña mokkale Poroxaan ba génn ñibbi seeni kër, danañ leen topp xool la ñuy def fi mu ne nii, ba xam dañuy jàngale wala ba xam dañuy jàngaat wala ba xam dañuy liggéey. Danañ leen topp daal, def ci reportage document, def nañ ci reportage bu am solo boo xam ne moom it film boobu danañ ko def ci forum bi. Te loolu yépp nag mooy programme bi nga xam ne dafa jëm ci panel yi, conférence, projection de film. Waaye teewut Maam Jaar yi ci boppam, muy ay Maam Jaar yu ndaw, danañ ñëw ca stand ba di tari alxuraan, ñu koy projeté ci écran, muy loo xam ne at yi yëpp lu am succès la daan doon ci forum bi, ndax dañuy Maam Jaar yu ndaw a ndaw, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw di tari alxuraan ci tarin wu rafet, wu set, wu neex. Loolu itam dana am ca ku ñëw da nga ko fa gis. Dana fa am itam ay exposition, rawatina exposition boo xam ne dañuy retracer, dañuy feeñalaat jaar-jaaru daara ji. Ni ma ko waxee, daara ji am na 10 at ak nangam ba mu sosoo ba léegi. Danañ ci ay nataal, danañ def exposition bu retracer loolu, bu feeñal loolu. Danañ fa def itam exposition ay kaamili alxuraan yi Maam Jaar yi bind ci seen loxo, nga xam ne danañ ko def ci ay taabal, ay verre yoo xam ne Ku ñëw da nga gis mbind ma ni mu sete, ni mu rafete, te ay Maam Jaara kese ñoo ko bind. Nga xam ne daal dañoo bëgg a wane liggéeyub daara ji, nga xam ne liñ naan weddi gis bokku ci. Fas yéene nañ forum bi loolu la nar a doon, nga xam ne ku ñëw da nga gis liggéey bi nga xam ne daara ji mi ngi koy def ci Maam Jaara yi. Te itam li ci dollee ko mooy ñii nga xam ne ñooy waxtaan ak nit ñi ci exposition bi, nga xam ne ñooy yore exposition bi, muy wane kaamil yi, wane photo yi, di ko leeral nit ñi. Ay Maam Jaara yu fa jànge ba mokkal ba ñibbi seeni kër, ñoom lañ jëlaat, ñoom la ñuy def hôtesse yi, nga xam ne dañ leen solal col gu yiw. Ñoom ñooy wax ak nit ñi, leeral leen expérience bañ am ca daara ja, bañ amoon ca daara ji ba niñ mokkale ba niñ ñibbee, di leen leeral photo yi, di leen leeral kaamil yi ñu bind ak lépp luñ bëgg a laaj ci daara ji itam ñu di leen ko leeral. Kon loolu mooy exposition yi ñu fa fas yéene def ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Wax dëgg Yàlla, programme daal la bu riche boo xam ne incha Allah ku fa ñëw da nga gën a xam daaray Maam Jaara, da nga gën a xam am solo gi mu am solo, rawatina nag ñi nga xam ne ñi ngi ciy def seen alal fi mu ne, muy daayira yeeg ñi bokk ci daayira yi, ñoom ñëpp bëgg na ñu ñëw gisal seen bopp fi ñuy def seen alal te Yàlla tax, ñu gis fan la jëm ak ban impact la am ak njariñ lu mu am. Kon loolu mooy objectifu exposition bi ak li nga xam ne naal nañ ko cee def incha Allah.
Baax na, jërëjëf Mbacke. Waaye ba tey ci wàllu forum boobu, mel na ni am na ci poñ boo xam ne gis nañ ni dafa am solo lool, ndax saa su ne day ñëwaat, muy lu jëm ci maanaam loolu nga xam ne mooy doxal fondation Mame Diarra ci wàllu koom, nga xam ne ni nga ko waxee mi ngi jógee bàyyeekoo ci daayira yi ak fondation yi ak ay bonne volonté yoo xam ne am na nu ñuy participer ci liggéey boobu, lu ci mel ni parrainage yi, lu ci mel ni carte Mame Diarra yi. Ndax foofee ci forum bi prévoir nañ ci diir boo xam ne dinañ mën a expliquer pèlerins yi ana nan lañ mën a contribuer ci liggéeyu fondation Mame Diarra?
Jërëjëf sëñ Modou, laaj nga laaj bu am solo, mu di wàllu parrainage bi. Ni ko ñu bari xamee, fondation Mame Diarra bi ko sëñ Moustapha Bassirou taxawalee, tàmbali ci liggéeyu Mame Diarra yi, muy kër Mame Diarra gi mu ci defar, daaray Mame Diarra ji, xabru bi ak yeneen réalisation, muy jumaa ji nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi koy defaat, mu jumaa ju bees ci Poroxaan. Liggéey yooyu yëpp, li koy doxal fi mu ne, rawatina daara ji, mooy carte Mame Diarra yi nga xam ne dañ koy dagg ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñi bokk ci daayira Mame Diarra yi di ko dagg at mu jot, ci la ñuy dajalee loo xam ne lii ñu fi wax, loolu moo koy liggéey. Maanaam su dee daara ji ci boppam, lu toll ci 13 millions ci weer wi, léeg-léeg mu ëpp ko, danañ koy dépenser, te lépp mi ngi jóge ci daayira yi Mame Diarra yi ak fédération Mame Diarra yi. Loolu nag ci lañ yore 450 Mame Diarra ca tàmbali ba léegi. At mu jot dana am effectif u 450 Mame Diarra yoo xam ne danañ jóge ci biir réew mi ak bitim réew mi, ci gox yépp, ñu yor leen ca daara ja, te seeni wayjur dara warul leen ci ñoom. Nga xam ne seen dëkkuwaay, seen col, seen lekk, ba ci dentifrice, ba ci létt yi ñu leen di létt, lépp daara ji leen ko ameel, te wayjur wi moom dara waru ko ci. Loolu nag suñ ko mënee def mooy ñi bokk ci fondation Mame Diarra, muy daayira yi ak fédération Mame Diarra yi, ñooy dagg at mu jot carte. 2000 francs la ci Sénégal, soxna su nekk 2000 francs lay dagg ci at mi. Su dee bitim réew muy tourner autour de 10 000 francs. Loolu nag di lu am solo, ndax lu mat a kañ la, ndax wax dëgg Yàlla système de mobilisation de fonds bu mel noonu sëñ Moustapha taxawaloon ko, muy dox lu mat 10 at ak nangam, te am succès bi mu am, wax dëgg Yàlla lu mat a kañ la, lu mat a rafetlu la. Waaye nag gis nañ ne daara ji fi mu jëm, fi mu bëgg a jëm, dese nañ lu baree bari, dese nañ lu jéego yu bari. Moo tax panel boobu ma la doon wax ne dañ ko war a def ci perspective daara ji, défi et perspective, loolu lañ ci jublu, ndax fi ñu bëgg a àgg, fi ñu bëgg a jëm, àgguñ fa. Moo di ne képp ku ñu tudde Maam Jaara Buso, soo sañoon Maam Jaara yaral la ko, ndax yarub Maam Jaara moom moo gën bépp yar bu mën a doon, ndax ki yar Cheikhul Khadim, ku mu yaral sa doom, yaakaar naa ne sa doom dana gën.
Kon nag sëñ Moustapha, ginnaaw bi muy sos daara ji, daf ne woon dafa bëgg wuutu soxna Jaara ci yaral ko turandoom yi ca daara ji. Loolu kon moo di ne bëgg nañ képp kuñ tudde maam Jaara nga bëgg koo jox maam Jaara ca daara ja ngir ñu yaral la ko fa yarub maam Jaara. Loolu war naa mën a nekk, war nañoo mën a am capacité d'accueil bu maye maam Jaara mu bëgg a dugg ñu dugal ko. Waaye nag réalité bi moo di ne qualité bi nga xam ne moom lañ bëgg ci njàng mi ak yor bi, lim bii ñu fa yor fi ne muy 450 yi, lu ci dolleeku rek, su fekkente ne comme bi dolleeku wut, mën naa yàq qualité bi nga xam ne moom lañ bëgg ci ñoom. Ndax qualité la ñuy lekk, qualité lañ leen yore, qualité njàng mi itam dañ cee taxaw temm. Kon nag pour qualité boobu bañ a wàññeeku moo tax ñu yemale effectif bi ci 450 ba koom bi di maye ñu mën a yokk loolu. Loolu moo tax ñu tëral yeneen pexe yu bees ngir indi koom mu gën a dolleeku ci li fa nekk, li fi nekk. Te loolu bokk na ci muy programme mu parrainage. Programme parrainage nga xam ne jubluwaay bi mooy symboliquement kenn ku nekk wala institution bu nekk wala daayira bu nekk wala ku mën a doon war nga mën a ne man kat jël naa am maam Jaara wala ay maam Jaara, def leen sama doom symboliquement, di leen di fay lu mat 100 daram ci bis, muy 15 000 francs par weer. Su ko defee loolu symboliquement day mel ne mën ngaa yaa ngi dundal am maam Jaara. Loolu mooy parrainage bi. Su ko defee loolu suñ ko dajalee dana nekk alal joo xam ne mën nañ ko yokk capacité d'accueil yu daara ji, muy tabax ay dortoir fu ñuy fanaan, fu ñuy tëdd, tabax fu ñuy jànge yeneen yu bees, recruter ay enseignants di leen ci mën a fay. Loolu kon moo tax ñu tëral programme mu parrainage bi ngir mu mën a dajalewaat comme mu bees, mu mën a yokk ci li fi nekk ngir mën a yokk capacité daara ji. Incha Allah forum bi fas nañ cee def initiative bu rëy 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 ci côté boobu, muy côté parrainage bi, ndax ci biir stand ba danañ fa prévoir kiosque parrainage nga xam ne danañ fa teg ay nit, danañ defarlu itam ay formulaire d'engagement ci parrainage bi, nga xam ne ku dem ci kiosque yooyu danañ la, soo bëggee danañ la mën a bind sa tur, bind sa adresse, bind sa téléphone, bind sa engagement bi nga am ci ne da nga parrainé menn wala ay maam Jaara. Su ko defee suñ fa jógee danañ am base de données boo xam ne danañ leen contacter waat ngir ñu mën a tàbbi ci liggéey boobu. Te du yem foofu itam, ndax danañ am ay équipe mobile, équipe yoo xam ne dañuy wër, rawatina ci wetu xabru bi, rawatina ci kër maam Jaara, rawatina ca daara ja ca boppam. Yooyu équipe yëpp danañ solu lu ràññeeku loo xam ne ku leen gis xam ne ci parrainage bi la ñuy liggéeyee. Su ko defee ñu yor ay formulaire de parrainage di ko remplir, képp koo xam ne bëgg nga tàbb ci liggéey bu mel noonu. Kon daal incha Allah forum bi ren moom lu ci bari danañ ko consacré ci wàllu parrainage bi. Te ni nga ko waxee itam danañ ko gën a leeral nit ñi, muy kiosque parrainage boobu ñu wax, ku fa dem danañ la leeral nu muy doxe. Équipe mobile yooyu ku leen gis danañ la leeral nu parrainage bi doxe. Waaye itam teewul danañ def ay film yoo xam ne danañ jël ci waxi sëñ Isxaaq Basiru mi nga xam ne moo xalaat programme parrainage boobu, mu leeral ko, muy ay film ak waxtaan yoo xam ne moom def na ko ci xalaat bi ak parrainage bi, jubluwaay bi. Su ko defee loolu danañ koy teg lu bari ci écran géant bi nga xam ne écran géant yi nga xam ne ñooy nekk ci forum bi, ngir rek nit ñi gën a mën a xam lan mooy parrainage bi. Ndax jàpp nañ ne suñ ko xamee ñu baree bari ci ñoom mën nañ cee dugal seen loxo, te danañ ci dugal seen loxo, ndax di nit ñi lu baax rek lañ bëgg, liggéey ci yoonu Yàlla, liggéey lislaam rek lañ bëgg, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci leeral yooyu, waaye dañuy ñëw ci benn poñ rek bala ñoo tëj waxtaan wi, mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal gi. Ginnaaw nga xamee ne génn nañ forum bi mu ci jouer rôle bu am importance ci màggal gi, ñu bëggoon rek nga dikkal ñu wàllu cellule communication bi nga xam ne tey moom nga yore, ana nan ngeen fas yéene taxawee d'une manière globale ci waajtaayu màggal gi ak arrivée pèlerin yi, maanaam daal ci gàttal nan ngeen fas yéene liggéey ci màggal gi.
Waaw, màggal gi moom niñ ci fas yéene liggéey, liggéey bi tàmbali na, ndax daanaka bi sëñ bi annoncé datu màggal gi ba léegi, cellule communication bi ñu ngi daje di def ay réunion, di xool nan la ñuy saytoo forum bi, nan la ñuy fexee ba liggéey bi nga xam ne dénk nañ ñu ko, nit ñi xam ko. Te loolu danañ ñuy dem ci ay émission télévision, te bii ñuy def ci Al Bichri TV ci la bokk. Danañuy dem ci danañ defar ay bande annonce yoo xam ne danañ ko jàllale ci média yi, muy rajo yeeg télévision yi, ngir leeral nit ñi forum bi nu mu demee. Danañ defar ay carte d'invitation comme yu mel nii, di ko jox daayira yeeg yooyu, ngir ñu xam ne forum bi ku ci ñëw Poroxaano war nga caa mën a ñëw jariñu ci lool, ndax programme culturel bu riche riche bu am solo lay doon. Danañ itam defar ab journal boo xam ne Géejug Maam Jaara la tudd, nga xam ne danañ ci leeral forum bi ci boppam, programme beeg lépp dana ci nekk. Biir journal boobu it danañ ci defaale ay article ci histoire Poroxaan, ci Maam Jaara Buso ci boppam, ci Cheikh Mamadou Bachir, ci daara ji ak yu mel noonu. Journal bi ñi ngi ci, balaa màggal gi dana génn. Su ko defee loolu it ci liggéeyu tasaare ak liggéeyu information ak communication ci la bokk. Su ko defee itam danañ am ca biir forum ba benn espace boo xam ne espace presse lay doon, nga xam ne média yi ku ñëw loo bëgg a xam, danañ waajal ay spécialiste, ay boroomi xam-xam yoo xam ne ku ci nekk sa xam-xam ñii dana màcc ci Poroxaan ci boppam, ci histoire Poroxaan, histoire màggal gi, histoire Maam Jaara, liggéeyu daara ji. Nga xam ne daal ku fa ñëw di taskatu xibaar, loo bëgg a xam ci liggéey bi, incha Allah dana am ñu la ko xamal. Su ko defee itam képp ku fi bëgg a def ay reportage ci thème bu mën a doon, danañ la mën a booleeg ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu, ñu jàppale la ci. Kon daal loolu lépp ay liggéey la yoo xam ne cellule de communication bi fas yéene na koo def, te liggéey bi tàmbali na ay semaine ci ginnaaw, te ñi ngi ko fas yéene wéyal ba màggal gi jàll incha Allah, ba nga xam ne daal li sëñ Muntaxa digle, sëriñ Isxaaqa taxaw ci jiite ñu ci, muy leeral liggéey bi ni muy demee, tas ko ba ñëpp jot ci, ba ñi bëgg a def lu baax ñëpp xam ne lii daal buntu def lu baax la boo xam ne amul buntu def lu baax bu ko gën a rëy, muy liggéeyal Soxna Jaara. Loolu danañ fexe ba incha Allah danañ ci liggéey suñ kem kàttan ba ñu baree baree bari jot yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax dem na ba ci sax fas yéene nañ lancer site fondation bi muy porokhane.org. Site bi noonu la, loolu mooy adresse bi, porokhane.org. Incha Allah danañ fa retransmettre en direct ci internet activités yi ñuy def ci forum bi yëpp ci jamonoy màggal gi incha Allah. Loolu lépp rek ngir gën a tasaare liggéey bi ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Baax na, jërëjëf sëriñ bi. Xanaa ñu dikk ak yow rek ci tomb bu mujj bi, ndax comme ni nga ko xamee rek, wax nga ko léegi ci biir waxtaan wi, daayira Maam Jaara yi nga xam ne ñoo féete bitim réew ak fondation yi, noonee nga xam ne noonu lañ koy màggalee fii ci Porokhane, boo demee ci bitim réew it ñu ngi koy waajal di ko màggal, muy Europe, muy Amérique, ba ci Afrique, fépp foo xam ne daayira Maam Jaara nga fa, ñu ngi daje ngir màggal bés boobu. Sëriñ bi, ñu bëggoon rek xanaa foofu xaj na yan kàdduy soññe ngay jox ñi nga xam ne ñoo féete ci bitim réew tey màggal bés boobu, ci yan anam lañ ko war a taxawale?
Waaw, jërëjëf. Waa bitim réew moom, mën naa ne bokk nañ ci partenaire yi gën a mag ci fondation Maam Jaara, ndax lii ñu fi wax ci ay liggéey ak ay succès yoo xam ne daara ji am na ko, ak réalisation yoo xam ne def nañ ko wala ñi ngi koy waaj a def, lu ci baree baree bari bitim réew, taalibe yi nekk bitim réew ñoo ko taxawee. Te loolu danaa ci fàttali benn rek boo xam ne daanaka projet la boo xam ne mi ngi en cours, muy centre de santé boo xam ne bokki taalibe yi nekk Amérique fas yéene nañ ko taxawal ca daaray Maam Jaara ji. Yeneen bokki taalibe yi nekk ci yeneen réew ci bitim réew it, taxawaay bu mel noonu lañu am. Kenn ñenn ñu ci nekk ña ngay Xool nan lañ mën a jàppale Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bi ci anam gu mën a doon nag. Loolu kon mën naa ne mbokki taalibe yi nekk bitim réew moom, kenn jiituwu leen ci lii nga xam ne fondation bi liggéey na ko, kenn seen loxo mësu ci jóg. Kon nag ñoom, wax dëgg Yàlla, mën naa ne ñooy partenaire premier wu fondation Mame Diarra. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax a baax seen liggéey, te itam ni nga ko waxee, màggal gi ñoom ñoo koy ànd ak ñoom, ndax luñ sori sori, fuñ mën a nekk, su bisu Soxna Jaara bi jotee, bokki taalibe yépp dañuy mobiliser wu di ko màggal niñ koy màggale Poroxaan, ci jàng alxuraan, ci jàng ay xasida, ci def ay bernde, te lépp ñu yéene ko liggéeyale Soxna Jaara, di ko ñaanale Soxna Jaara, ni ko Cheikh Mamadou Bachir sose woon ci 1952, tàmbalee ko ci lu néew ba fii ñu toll, nga xam ne ay millions ngi nit ñooy mobiliser di dem Poroxaan. Bokki taalibe yi nekk bitim réew it noonu rek lañ koy defee. Kon ñoo ngi leen ci ndokkeel, di leen ci sant, waaye di ci soññi suñu bopp, di leen ci soññi, ndax ni ñuy soññee bokki taalibe yi dem ba Poroxaan, noonu la ñuy soññee bokki taalibe yi nekk ci àdduna bi yépp di màggal soxna si bisam bi, ndax màggal la goo xam ne, wax dëgg Yàlla, waxuma la kuy taalibe, waaye képp kuy sénégalais, képp kuy jullit, képp kuy sénégalais rek war nga ci am fierté bu rëy rëy, ndax ci suñ xam-xam yëgaguñ bis bu rëyee ne màggalu Poroxaan gi dañ jagleel ko jigéen, dañ jagleel ko soxna. Bari na góor ñu am ay bis ci àdduna bi, bis yu rëy, waaye jigéen ju am bis bu toll ne bisub Soxna Jaara ji bii moom dégguñ ko fenn. Kon nag loolu fierté la ci jigéen ñi d'abord, waaye fierté la itam ci julliti Sénégal yépp, fierté la war a doon itam ci Sénégal yépp nag, ndax Soxna Jaara ab sénégalaise la, su amee loolu ndamul sénégalais yépp la. Kon nag ñoo ngi soññ suñu bopp, di soññ suñu bokki taalibe yi ci bitim réew yépp, ci ñu gën a taxaw ni ñu ko daan defee ci màggalal soxna si bisam bi, te gën a taxaw ni ñu ko daan defee ci liggéeyi Maam Jaara yi ñuy liggéey yépp, rawatina daara Maam Jaara ji ci Poroxaan.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fatma. Ñu fàttali leen ne Serigne Cheikh Fatma Mbacké di doom ci Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, yor cellule communication fondation Mame Diarra. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñuy dëgmal li nga xam ne mooy màggalu Poroxaan bii di édition 2017, ñu koy amal ci le 2 février, waaye di le 2 mars 2017. Ci ni ngeen ko déggee rek, ñu war ko ubbee ab forum boo xam ne ñu ngi koy tàmbali ci le 1er mars ba le 2 mars, am ay panel ak ay conférence yu am solo yoo xam ne dinañ ko fa amal ak ay exposition. Muy bés bu am solo. Comme ni nga ko waxee rek, dégg ngeen kàddu soññ yi nga xam ne joxe na ko, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci bitim réew tey màggal bés boobu, ñu taxaw ci laxasaayu màggal bés bi nga xam ne moom lañ jagleel Soxna Jaara. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii moo doonoon waxtaan wi nga xam ne seqoon nañ ko ak Serigne Cheikh Fatma, ñu àndoon ceeg suñu caméraman Serigne Ndiaga Seck, di leen dox dig daje rek incha Allah fii le 1er mars, ñu fas yéene ci ànd ak yéen di digtal leen lépp loo xam ne lii rek moo fas yéene am foofee ca Poroxaan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñaat na ngën gi muxsinaat, ma way sangu kuy moominaat, gën nga te kenn du la